Tout le monde en parle. On va parler avec les responsables, celui qui les donne les accréditations, de leur dire de sortir travailler et de laisser les gens. Il faut qu'elle. Kon nag gis ngeen ñu ngi ci màggalu Serigne Touba gi fii ci Cofeel Madinatu Salaam. Ngeen seen sang bu tedd bi, Soxna Aïda Saliou Thioune, moom mooy génn noonu. Sunu sang bu tedd bi, Soxna Aïda Saliou, moom ngeen seen muy génn noonu. Sang bu tedd bi, Soxna Aïda Saliou Thioune, moom ngeen seen muy génn noonu. Direct di ñëw ci li nga xam ne moom mooy yéen a ngi gis noonu Soxna Aïda Saliou Thioune génn. Soxna Aïda Saliou ngeen seen muy génn noonu, ndeysaan, di ñëw ci li nga xam ne moom mooy petit déjeuner bi. Ginnaaw bi mu wootee gan yëpp ñëw, mu leen di dalal noonu. Moom ngeen di seen noonu, moo ngi di ñëw, Soxna Aïda Saliou Thioune, dëgg-dëgg jëmmi Sëriñ Béthio ji. Gis ngeen ko noonu, moom moo ñëw. Kon yéen a ngi gis noonu ci image yi Soxna Aïda Saliou Thioune di ñëw.
Mi ngi noonu mbokk yi, Soxna Aïda Saliou moom Serigne Béthio génn na ci yor-yoru màggal gi, ci li nga xamante ni mooy apparition bi mu def ci yor-yor bi. Génn na ci déjeuner bi nga xamante ni moom la évité mbokku taalibe yi, waaye ci li nga xamante ni mooy buffet bi dina génnaat ci kanam vers 17h jàpp 18h. Waaye daal mi ngi noonu moom Soxna Aïda Saliou, dëgg dëgg jëmmi Serigne Béthio, mi ngi noonu génn na ci yor-yoru màggal gi, ndeysaan, daal di ànd kook buntam yu tedd yooyu di Soxna Bator Saliou ak ki nga xamante ni mooy Soxna Adja Saliou. Mbokk yi, mi ngi noonu moom Soxna Aïda Saliou. Lii du guleet gannaaw bi nga xamante ni màggalu Serigne Touba gi ndigal la ci moom ak li nga xamante ni mooy 17 avril ak gàmmu gi. Kenn ku ne xam na Soxna Aïda ni mu fonkee li nga xamante ni mooy màggalu Serigne Touba gi. Mi ngi noonu di ko jëf ci ni mu koy jëfee ak ni mu ko ànd ak yéene yaa.